Ndeysaan.
Di ziar Binta Rasu ba tey. Bon, damay wax rek ne problème bi mooy man yëkkatiwuma kàddu ñàkk war ma teg ko Cheikh Bara.
Cheikh Bara sa xarit la sax.
Waaw, non, mais pour ma wax gars yi rek, xam nga penc bi nag suñ ciy wax, ñun Macky Sall jotewuñu ak moom dara, wala keneen wala keneen wala keneen. Dafa am lu ñu def ci penc bi wala wax ñu wax ko fi, d'accorduñ ci. Def suñu engagement. Li may wax nga ciy gis sa bopp. Que Cheikh Bara def ko wala keneen def ko wala sama yaay sax def ko, bu ma ca noppee mooy wane ne man li may wax du dëgg. Kon mbir mi dafa am couleur, dafa am tur, dafa am sant wala dafa am ko mel ci man. Man melu ma noonu. Bu fekkee ne loolu mooy tax xarit di am, man awma xarit. Kon loolu mooy wax ji. Lenn rek la def, mooy dafa wax loo xam ne ci penc mi la jëm, ma ne du dëgg. Loolu nag sëñ bi, bu fekkee ne dëgg la, ah nga wane mu ne li mu wax mooy dëgg rek, ñu ànd ci. Bu fekkee ne du dëgg, bon, yaakaar naa warmaal nit nag am na ñu mu doon wala koo xam ne considéré ko damay taxaw ne day kàcc wala ma ne day nangam ak nangam. Waxuma loolu, dama ne lu mu wax du dëgg. Mais après on avance, amuñ problème yooyu.
Te ni Waxee Cheikh Bara noonu nga ko yàgg waxee ci keneen koo xam ne jàpp nga daal li mu wax nekkul dëgg.
Non, Cheikh Bara sax du tey la ñu woroo ay wax man ak moom.
Donc loolu
Te pourtant ci beneen yoon ba dañuy da nga ñuy gisaat dañuy ànd, parce que ànd nit ñi dañu war a jàpp. Liy ànd dëgg mooy nañu ànd ci dëgg. Nit ñëpp ay juum. Man damay taxaw wax parfois lu du dëgg, mais na nit ñi am kii ne ma du dëgg, amul benn problème. Après on avance. Bu ñu ma yabee, bu leen neexee sax ne man da ngay fen, man awma yooyu problème, parce que nag wax ji mooy loo xam ne dafa am luñ bokk. Mooy dañu bokk di ay jullit, bokk di ay murit, bokk di ay patriote, bokk àdduna si. Àdduna soosu ñu bokk, penc mi ñu bokk, nga wax loo xam ne safaanoo na ak lii mbir mi dem, ma ne lii moom du dëgg. Loolu rek la.
Dëgg la.
Tey loolu yaakaar naa mën naa koo jëmee ku ne, aw mu kenn am amu ci exception.
Wane nga lu koy démontrer.
Non, loolu kay dafa taxaw ci ay kàddoom rek laa taxaw wane ne kàddu yi lii moom amul. Parce que tey boo ma taxawalee tey mi yaa gise tey bu doon dañ koy wax rek. Ci ñu dem Touba tey amoo loo ko fay jamee bu dee ci taxawaayam. Tey buñ doon wax tey duñ ko wax parce que dem na sol na lu yi moom dem toog fi mu toog wala nangam na. Mais arrivé jusqu'à di rafetalal te nag nañ moytu loolu, ah, parce que loolu moo sànq maam Adama ak Awa. Iblis dafa ñëw rafetalal leen li nga xam ne tey moom la leen suñ borom tere ñu laal ko. Mais kenn ku nekk ci ñun yaa mën a juum. Kilifa day juum, surgaam dana juum, président day juum, mag dana juum, ndaw dina juum, kilifa dana juum, surgaam dana juum. Yàlla buur bi rek moo dul juum. Juum te du wees.
Dëgg la, jumte du
Bu dee da ngaa jékki mu dal la, nangul ne juum nga. Léegi-léeg di nga juum ci say xarit yi, ci àndandoo yi, comme ni ko Youssou Ndour waxee, loolu mooy dëgg. Bu dee loolu mooy wax, mais ci kii nga ne ku am diine la, ku am nangam nangam, bu dee lii mooy am diine mooy nangam. Beneen bi muy kàddu gi mu wax ne bi mu ne tëll ñëpp bàyyi li ñu doon def. Mais loolu lu ko gën a garaaw amut. Ñi ñu doon def, mbaa ñooñu jànguñu woon alxuraan, mbaa ñooñu jànguñu woon xasida, mbaa ñooñu nekkuñu woon di bernde, alors que ñu bàyyi ko ci koo xam ne liñ xam ci moom mooy koo xam ne, parce que tamit Mia beneen cas la. Mia dafa du bokk. Bu doon tey Viviane moo def lii wala keneen, du bokk ak bu ko Mia defee, parce que Mia dafa am comportement bu mu wan Sénégalais yi, dànkaafu leen, yoroon jëkkëram di sëy ak moom, yàlla weddi. Mais bi muy sëy ak moom dafa wane ne jigéenu africain soxla woo ngay summeeku, wane sa yaram nangam. Facebook am boobu, bu ngeen demee ba nëga ni, bu ngeen demee ngeen recherché ko, ma nga fa. Am nañu ko téye ba nëga ni waxee ci tagg yu demee. Léegi kooku bu ñu ko bàyyee xëy mu bàyyi loola ne du mu taxaw ci nangam, ku ko mën a wax dëgg, bu fekkee ne kilifaam la wala magam la wala baayam la, na yooyu bokk ci la. Te xam naa ne mën na cee liggéey. Te Mia yàlla may na ko baat bu rafet. Man boo gisee Mia ak Wally Seck du may d'accord ak ñoom, parce que li leen yàlla may ci kàddu ñu mën cee defaral liggéeyal suñ borom yeggaguñ foofu, te loolu mën nañ ko am ci ñoom. Mia soxlawul di ne déniler wu pour nit ñi cons ko. Yàlla may na ko taar, may na ko kàddu gu rafet, gu neex, masha Allah, may na ko, may na ko, may na ko ak nangam. Su ko yiwalee kenn du ko gën. Kon bu yeggee foofu, li mu def keroog, man gisuma ci problème. Muy ñëw na solu sol gu xaw a donte sax mënoon naa teg kol wala nangam nang ak yooyu, mais man am nañu mu tane. Bu ñu yeggee ci mu tane nag foofu la yem. Mais kàddu yi boo ko yëkkatee ci penc ku nit ñi di déglu, 3 heures de temps après, parce que man dama koy déglu, 3 heures de temps après bi muy toogee mook Cheikh Ousmane Touré di wane ne kilifa la. Nangami nit jokk nañ ci moom. Mais loolu kii di kilifa ko ay doon ab seex, ay nit jokk ci yow ak yooyu, boo yëkkatee kàddu yu mel ni Yàlla xam na ne li mu wax nii tey bu ko sëñ Ahmadou Rafaay waxoon, nga bokk na ci ñi ma gën a fonk, ci laay gën a sévère ci moom.
Da nga doon xaar Cheikh Bara Ndiaye recadré ko quoi, recadré.
Déedéet, non, nuyoo nga màggala la indi, mais nuyoo toog, maa ngi koy sant di ko gërëm, sama xarit la. Point, jeex na. Parce que foofu loolu la laaj. Miyaa mu ñëw ci yow, bu ñu ko commencé gis, daawuñ ko gis di ko gis, mën nañ ne ah kon kat à partir de jamono bii mi ngi commencé fréquenter Cheikh Bara, dinañ xaar ci moom mu mel nangam ak nangam. Mais yow ñuy xaar ci loolu, yow nga ñëw naan ku nangam ak nangam ak nangam ak foofu rek la affaire. Man lu ma d'accord, gis nga, man awma problème mu yenn yi nit ñi di am. Man bu nit ñëpp bawoon Touba, comme ni ko sëñ Alkok yi waxee, jumaa ji day wéet ak man. Su nit ñi bàyyi woon Sénégal ñëpp génn, man Sénégal day féex ak man. Bu nit ñëpp xëyoon bàyyi lislaam, day féex ak man. Man wéetal yi nit ñi di tal pour am ku la xaritoo ba doo ko wax. Daawda, am naa ñetti xarit, amoon naa lu mat ñeenti xaritu milliardaire. Ñaar laa ci dese. Xam nga ñaar ñi lu ma tàqaleeg ñoom? Wax leen dëgg moo ma tax man loo bari le bari le bari li ci sama poos laa Yaakaar.
yaakaar.
Lu ma lay jariñ damay jàpp ne même bu dee am nga loolaa ak li ci biir, dama lay ñaanal, waaye li ma la mën a jariñe mooy di la wax, di la xelal ci nangam nangam ci nag. Bu fekkee ne li nga def laalul penc mi. Ka may xelal mooy ki nga xam ne li mu wax amul jeexital ci penc mi. Tey li mu wax tey, buñ koy ŋàññi, mais l'islam la ñuy ŋàññi. Bu ñuy koy ŋàññi, yoonu murid la ñuy ŋàññi. Dama am devoir d'ingratitude, loolu lañ koy tuddee. Loolu mooy devoir d'ingratitude pour wan la ne lii d'accord ma ci. Bokk nañuy xarit, ay xarit lañ, ay nangam nangam, ñii ngi woo ne non nii nga loolu may naa leen ko. Ku nekk sañ ngaa gis ne ma waxee woon ko nii mool, mais man damaa jàpp ne nii laa ko war a gis waxe. Yonent bi dafa ne man raa minkum munkaran la wax de, képp ku gis ci yéenub safaan na ko dindi ci yoxoom, wa in lam yastati, maanaam bu ca tëlee fa bi lisaanihi, làmmiñam. Man nag yegguma foo xam ne damay garder dara mu may naqari ci xol, loo xam ne war naa ko mën a wax ci penc mi di dab ak a làqal. Gis nga Sëñ Tuubaa mi doo ko fi waxee, moo taxoon ñu sànk ko, bàyyi fi ay moromam yu bari. Man mënuma nekk murit di ragal wéet. Sëñ Tuubaa bi dara xewagut, Daaru Salaam la sanc, dëkk bu neex, nekk fa ak i nit, soreewut ak fi maam sancoon muy Mbàkke, benn lañ daanaka. Mu di ko fa bàyyi, ñëw ba ci pàkkab Tuubaa bii, maanaam dem 7 kilomètres wala 6 kilomètres et quelque, dem gis fa Tuubaa ca mbéb ga. Waaye di rombaat foofu ginnaaw bu mu tànnee foofu di fa dëkkuwaay, di dem ba ca fii nekk actuel jumaay Daara Xudoos tey, fa la doon duggee xalwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, yan bi war a ñëw mu yan ko, doo ko fi waxe moo ko yóbbuwoon. Man dafa am ñaar yu ma bokk yoo xam ne benn muy nekkub jullit peu ragal n'est pas musulman, mais ragal n'est pas murit, ragal it n'est plus pas du tout ceddo, mais ragal it n'est pas patriote. Muy wéet ak xumbeel ak bu mu ci mën a nekk. Gis nga man daaw dama bëgg a noppal nit ñi. Bombe atomique mën naa tàkk fee, ma xam ne damay dee, may consommer café Touba, parce que lu Yàlla man suñ borom ki nga xam ne moom laay gën a roy ci yoonu murit, ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi, du ma ko nëbb fenn. Bu weesoo man Daar Raxmaan laa jokk, mais maam Thierno Ibra Faty ci yoonu murit moom laa bëgg a roy. Dafa fexe woon ba lu Yàlla def neex na ko. Man gis nga bu may rut woon ñaari salaamaaleykum, kenn xamuma, kenn gisuma, kenn kiiwuma, may rocc xobu garab yi di lekk di dundee, moom a gan, parce que damay kii pour wax pour dund wala yii yu ñu dab la rek, yii nii yu ñu dab la rek, te dañuy dee ba ko fi. Foofu laa nekk daal. Dëgg la nag, nit ñi danañ la wax sax seen xalaat ci yow, mais nañ xam ne rek lii mooy li ne ci penc mi la. Bu dul woon ak wallaay mën naa la wax ne Yàlla tere, da nga koy faral di wax sax, dañ naan la non, loolu kenn du ko jëmee, waaye sama sëriñ laa la bu déréglé woon, te loolu xalaatuma ko de, mais bu déréglé woon dégg ma, man awma problème yooyu, maa ngi tuub.
Am na solo. Kooku mooy.
Cedd bi loolu nag, xam naa ne bokk woon sax ci ponk yi ñu fas yéene waxtaane, mais comme actualité la woon te moom saa daf ci wax lu am solo ci barki démb ci plateau yu bëri.
Xam nga xam Nga dañuy wax sax di wax baatu Indexé.
Xam naa ne yoon la.
Gis nga nit ñi suñu nekkee ci penc mi, ñoo indexé seen bopp.
Dëgg la.
Ñoom ñoo nekk ci penc bi di jëf lu soxal penc mi.
Dëgg la.
Nit ñi di ci bég comme nangama.
Di wax.
Ñaata yoon lay toog, mais ci ñan lay wax?
Oui, ci
Mais ñi muy wax dañu am ndey, am baay, am leneen ak leneen, Macky Sall wala keneen ak keneen ak keneen. wala Badara Gadiaga wala keneen ak keneen.
Man gis naa ñu ni gis naa ñu ni da nga profité quoi pour benn problème personnel yow ak Cheikh Bara Ndiaye.
Man.
Gis naa ko ci ay commentaires ah.
Bon, loolu du problème. Man xam nga yooyu moom
personnel ak Cheikh Bara Ndiaye, parce que tu as profité pour verser sa colère quoi par rapport ak mbir mi.
Colère, man de yaakaar naa ba boobu ñu ngi ci jàmm. Maanaam gisuma benn problème bu ma séq ak ku mën a nekk. Man ku demoon fi ma ne nga laaj leen sama bay way jur yu ma jur, daa am bis may wax fii, am ku ne ma bu doon sa baay doog ko wax. Ma ne ko Yàlla xam na ne bu sama baay waxul waxoon lu dul dëgg, ma ne ko waxoo dëgg. Pare ne waa ji xool ma, mu ne ah, ma ne ko aw ma niruwuma la ku baayam di doon ku baayam di doon ab sàcc wala muy doon ab trian wala muy doon ab fenkat, parce que lim ma yar mooy ci dëgg, te moo la gën a xam ne bu demoon ba wàcc lim ma yar ci man taxaw di def le contraire, dama koy wax.
Génn wax.
Man aw ma problème yi nit ñi di am nii ak yooyu. Bu dee problème mu index, nañu bàyyi Macky Sall deful dara kon. Iblis mii ñuy wax, nañu ko bàyyi, deful dara kon. Tabat yadaa ji ngay tari saa yooy jàng alxuraan dafa indexé Abu Lahab. Kooku dafa bég bi yonent bi di gane jamono. Dafa bég ki ko wax, jaam bi ko wax da koo goreel. Pourtant kooku da ngay jàng alxuraan ñu koy indexé, di ko indexé Firawna di nag maanaam nit ñi. Li ñuy def maanaam tey man dama mos a dajeeg sa benn soxna, dafa mosoon a am xalaat bu mu wax ci man ci sa béti mbub.
Waaw, béti Walfadjri.
Voilà, Walfadjri. Bi ñu dajee ci benn resto, bon, doon waxtaan bu yàgg, mu ne ma non, li ma doon wax ci yow nangam nangam affaire di bi ma expliquer li tax, parce que d'accord. Ma ne ko soxna si, yow man Yàlla dafa dogal may wax ci penc bi, yow nga am sa xalaat war ko wax ci man, mais loolu c'est très normal même. Nit ñi dañu bëgg njiit yu mel ni Seydina Mohamed te duñu paree nekk ay Aboubacar. Yow da ngay bëgg a mel ni comme Ousmane Sonko te pare woo si biir gatsa gatsa ji wala nangam nangam. Bu dee loolu la, ñun ñëpp nañ toogandoo suñuy kër, bu ñu kenn xam fii kuñ fi xam wax ci yow, ka lay wax ci yow nag yàllante koon muy wax ci yow la dëgg. Su la waxee lu dëgg nag, da ngeen daje ci pencam Yàlla, ñu jël say ay tiyaabaam jox la, su ay tiyaabaam jeexee ñu jël say bàkkaar teg la. Man xalaatuma gàddul kenn bàkkaar. Lépp lu may wax nit, dama ko bëgg a wax te Yàlla tax. Man penc mi wa xulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Man lu may wax rek Yàllaa tax. Gënumaa gëm nit ñëpp Yàlla de, mais damaa xam ne ci kaw suuf amul dara kenn ku ma ragal ku du suñ borom. Loolu moom suñ borom defal na ma ko. Voilà.
Am na solo, merci beaucoup. Loolu xam.